أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi boroom daara ji, muy as Cheikh Sayid Muhammadin Mustafa, xafizahu llahu wa ayyadahu wa raa. Ci ndigalu lajnatu taalim wal irshaadul islaami bu aks Europe, ci lañuy sukkandiku jàngat téere bi ñuy wax Isaalu Saalik fi usulil imam Malik. Dañuy tàmbalee nag ak benn muqaddima, maanaam introduction boo xam ni day dellu ci xam-xamu usulul fiq ak mabadi u ilmi usulil fiq, mooy yan principe mooy tax ñuy jàng ilmu usulil fiq, ak wan yoon la boroom xam-xam yi jaar ba taalif ci fànn bi, ak yan téere moo gën a siiw ci fànn bi ku ko bëgg a jàng. Xam-xam bi ñuy wooye usulul fiq, maanaam cosaanu fiq. Cosaan nag buñ ko waxee mooy fondement ba. Kon xam nañ ni xam-xamu fiq ay furuu la, maanaam ay bànqaas la. Waaye bu ñu bëggee xam dàttu garab ga, mooy xam-xamu usulul fiq. Lu tax ñu tudde ko usul, wala boobu lu tax muy cosaan la, mooy xam-xamu usulul fiq ci ngay jaar pour dégg alquran, ci ngay jaar tamit pour dégg sunna, nga jaar ci mën a jël ay àtte. Ndax lan? Téere Yàlla bii muy alquran ak waxi yonent bii muy sunna, dañ ciy gëstu, waaye buñ ciy gëstu ñaari bunt lañ ciy dugge. Bunt bu njëkk bi mooy jihatul wuruud, mooy nu mu def ba rot, mooy fu mu jaar ba agsi ci ñun. Beneen ba mooy comme que agsi na ci ñun, wax ji lettre bi lu muy firi, mooy lu muy tegtale. Bu dee fu mu jaar ba agsi ci ñun, loolu la ñuy wax an naql, mooy tuxal ay wax. Ay wax nag buñ ko tuxalee faw ñu xool ki ko tuxal mooy kan. Ñaareel ba mooy ñu attaxaquq min subuuti nisbati alquraani ilallah, maanaam mooy jihatul wurut ci alquran. Buñ la nee qaala allahu, nga am xam-xam ni lii mi ngi ci alquran, mooy mi ngi ci kaamil bi. Ndax nag sayyidatuna Aïsa moo waxoon ni li nekk ci diggante ñaari fegg yi waxe Yàlla la. Kon lépp lu nekk ci diggante ñaari fegg yi, muy kaamil bi ñu bind te mu jaar fa mu war a jaar, lu ca nekk rek waxe Yàlla la. Bu dee nag taxaquq min subuutil xadiis ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñuy wax riwaaya, mooy solo ak wéer wax ji ca fa mu jóge. Bu dee nag wax ji lu muy tegtale, mooy envoyé nañ la lettre, lettre bi fi mu war a jaar jaar na fa, waaye lettre bi bi mu ñëwee lan la lettre bi tekki, loolu tamit faaw nga xam ko. Bu ñu ko bindee ci langue boo xam ni yow xamoo ko, ba léegi lettre bi mënoo koo jariñu, donte lettre bi fi mu war a jaar yépp jaar na fa, maanaam protocole bi mu war a jaar lépp jaar na fa, waaye lu lettre bi tekki, bu boobaa tamit beneen étape la. Ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la namm ci xadis bi, wala suñu boroom Aaya bi lan la ci nam. Léegi nag ñaar yii, maanaam ñaari côté yii, saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom soxla woowun ko woon, ndax bu fekkente ni fu lettre bi jóge ki ko doon indi moo leen ko wax, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo jàkkaarloo ñoom di leen wax message suñu boroom. Kon yitte woowun beneen di wut silsila naan jële nañ ci yonent bi mu jële nañ ci, déedéet. Ñoom dañoo déggee ci yonent bi direct, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maasuum la, mooy lépp lu mu wax rekk lu ñu ñoŋal la, amul benn faay, juumul, gëmmut, nelawut, yooyu yépp suñu boroom aar na ko ba muy wax loolu lépp nekkul ci moom. Ba muy wax lu mu wax rekk dafa jóge ci suñu boroom direct. Kon ñoom yittewoo di gëstu wax ji fu mu jóge ginnaaw yonent bi, wax joo dégg ci yonent bi looy gëstuwaat fan la jógee, te moom mooy as-saadiqul masduq. Mu des beneen côté bi mooy lu wax ji tegtale. Boobu tamit yittewuñ ko lu bari, daanaka sax mën na ni yittewuñ ko woon. Ndax lan? Wax ji ñu leen wax ci seen làng la wàcc, mooy ci làngu arab, te làngu arab boobu mu wàcc ñoom moomu lañu nàmp. Ci contexte bi mu wàcc tamit dañ koo fekke. Moo tax kon yittewoowuñu woon lu wax ji tegtale. Saa bu aaya bi daanoo ñu xam lu mu firi. Xanaa lu dul yenn aaya yu néew yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wëlbatiku leeral ko ci sunna. Kon jiilu saxaaba mooy génération saxaaba yi, ñaari yi sonalu leen, mooy gëstu fu wax ji jóge, ndax boroom wax ji mooy boroom wax yu bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne mooy jële wax yu mu jóge ci Yàlla, moom moo leen ko doon jottali direct. Beneen bi tamit ñoom ci seen làng lañ ko doon wàcce, te biñ ko ciy wàcce làng boobu mooy làng bi ñu nàmp judduwaale ko te jaxasoo wunoo keneen ku leen koy yàqal. Maanaam culture arab boobu jaxasoowul ak woon beneen culture boo xamante ni dina yàq seen déggum arab. Boobu génération jeex, ñu jël génération ak taabiin, mooy ñi nga xamante ni ñoo topp ci saxaaba yi. Ñooñu tamit seen yittewoo tarul woon lool ci gëstu ci jihatul wurud, mooy fu wax ji jóge, ndax ñoom lettre bi fi mu jaar bariwul, ci yonent bi la jóge jaar ci saxaaba yi. Ba tey danger amagul, ndax saxaaba yi ridwanullahi alayhim Yàlla moom moo leen moo toog ni ñoom ñépp dañoo maandu. Kon ñoom amu ci ab faasiq, maanaam am nañ adlu riwaaya. Te muhaddisuun dañuy wax ni adlu riwaayati lahu l islaamu wa adamu l fisqi wal ixtilaamu. Adlu riwaaya mooy maandu ci solo xadis, mooy nga nekkub jullit te ñàkk a nekkub faasiq, ba pare nekk muxtalim mooy majeur, ràññee rek. Point bi ci nekk muy adamul fisq, loolu Yàlla dàqal na ko saxaaba yi, mooy ñoom dun ay faasiqun, ndax Yàlla moo ne laqad radiyallahu anil muminin, Yàlla moom gërëm na jullit ñi, te booba saxaaba yi la ci namm. Waaw, mu ñëwaat ci beneen aaya bi ca suuratu Tawba, aaya bu njëkk bi mi ngi nekk suuratu Fath, mu ni fa inna Allaha la yarda anil qawmi alfasiqin. Ah, Yàlla nag du gërëm alqawmul fasiqun, ñi nga xamante ni dañoo kàccoor, Yàlla du leen gërëm. Waaw, aaya bu njëkk bi nee na radiyallahu anil muminin, ba pare ni inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Kon ni ñoom ñii di saxaaba yi Yàlla gërëm leen, duñ ay fasiqun. Kon Yàlla dàq ci ñoom alfisq. Ndax nag li ñu wax naan diddaani mooy ñaar ñoo xamante ne ay safaan lan, comme dund ak dee. Kenn mënta fexe ba boole ko ci kenn nit. Waa ji dundul, deewul, wala yëngatuwut, dalut, loolu mënta nekk. Moo tax kon bu ñu dàqee benn melokaan bi, bàyyi nañ fa benn ba force. Boo ne waa ji mi ngi dund, kon dàq nga ci moom dee. Boo ne waa ji faatu na, dàq nga ci moom dund. Kon bu ñu nee waa ji daa maandu, dàq nañ ci moom kàccoor. Bu nee waa ji dafa kàccoor, dàq nañ ci moom maandu. Kon saxaaba yi ridwanullahi alayhim, Yàlla moo dàq ci ñoom maandu, moo dàq ci ñoom kàccoor. Léegi nag kon ku jële ci ñoom amoo problème. Kon taabi'un yi ñoom amuñu problème mu gëstu bu bari ci xadis bi wér na wala wérut, wala wax ji ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge wala déet. Niki noonu jihatu dalaala mooy lu baat bi di tegtale. Ñoom ay arab lañu woon, te tamit ñi ngi woon ak seen saliqa, mooy làkk wi dañ koo nàmp te jaxasoo woon ak lu koy yàq. Maanaam seen culture jaxasoo wut woon ak beneen culture bu dul bu arab ba yàq seen làng. Loolu moo tax tamit lu xadis di tegtale wala lu aaya di tegtale nekkul woon seen problème. Kon génération boobu daldi jàll. Waaye génération bii ñëw seen ginnaaw muy atbaau taabiin, ñoom nag foofu la seen yitte tàmbalee di tar ci gëstu ci ñaari côté yépp, mooy jihatul wuruud ak jihatul dalaala. Mooy fu wax ji jógee, ndax ñoom jëlewuñ ci yonantu bi, jëlewuñ ci saxaaba yi, jëlewuñ ci yonantu bi nga xamante ni Yàlla da koo ñoŋal, jëlewuñ ci saxaaba yi nga xamante ni Yàlla moo leen taadil, mooy dañoo maandu. Kon ci kun jële? Ci taabi'un yi. Taabi'un yi am na ci ñu maandu, am na ñu maanduwut. Kon dañuy yittewoo wax ji ndax ci yonantu bi la jóge wala déet. Ndax ku maanduwul sañ naa wax wax joo xamante ni da koo sosol yonantu bi, wala sañ naa wax wax joo xamante ni wérut. Kon côté boobu dañ koy yittewoo. Bu dee nag jihatu dalaala niki noonu tamit dañuy yittewoo lu muy tegtale, ndax lislaam bi muy gënee yaatu, futuxaat yi bari, ñu dul arab jaxasoog ñiy arab, ba arab bi commencé arabam di yàqu. Boobu nag nga yittewoo nag jàng arab, mooy déggaat làngu arab. Comme fi mu ne nii ñun ñi nga xam ne ay wolof lañ, bu ñu nu wax loo wolof rek ñu sonn. Bu ñu commencé wax wolof dañ ca dugal baatu français, dugal ca baatu anglais, dugal ca baatu pël, dugal ca baatu leneen ak leneen ak leneen. Làkk bu ñu la wax loo rek dañ ci dugal lu ca bokkul. Kon saliqa nekkatu fa. Te bu ñu waxee wax mënoo koo dégg automatiquement rek ni lii lay firi ci làng bi. Ah, kon nag booba jaadu na ñu dem dellu gëstuwaat làngu alquran, jaadu na ñu dem gëstuwaat làngu xadiis. Lool kon foofu lañu commencé nag di am yitte ci gëstu yii. Bi loolu amee ci la almazahib juddu, mooy école fiq yi. Saxaaba yi amuñu woon école fiq, taabi'un yi amuñu woon école fiq, waaye taabi'u taabi'un yi am nañ ko. Imaam Malik ci taabi'u taabi'un yi la bokk. Imaam Abu Xanifa am na ñuy wax ni taabi'i la, waaye imaam Shafii ci taabi'u taabi'un, imaam Ahmad noonu. Gis nga li tax mu juddu rek aajo moo tax mu ñëw, aajo bi moo tax mu judd. Léegi nag xam-xamu usul fiq mooy xam-xamu économie ci ulumul insaniya yi.
Économie lim lay jàngal mooy yow sa salaire bi nga am nii la toll, waaye aajo yi ñëw xamoo nu mu toll. Nooy def ba sa budget bi nga xam ni mu toll nga couvrir ci loo xamul nu mu toll. Loolu la ilmul iqtisaad di jàngal, mooy économie. Xam-xamu usulul fiq tamit lim lay jàngal mooy yow aaya alquran yi nga yor nii la toll, yiy wax ci ay ahkaam nii la toll, xadis yi nga yor tamit lim bi nii la toll, waaye xew-xewi jamono yi sariya war a wax amul lim. Léegi nag nooy def ba xew-xewi jamono yooyu di ñëw nga fexe ba delloo ko ci sa capital bii nga yor nga xamante ni mooy alquran ak sunna, te nii la nombre bi toll. Loolu mooy rôlu xam-xamu usulil fiq ci ulumu sharia yi, mooy xam-xam boo xamante ni ci ngay mën a couvrir nawazil yi ak waqaa'i yi nga xamante ni xayril maxsuura la ci nusus yoo xamante ni maxsuura la, yiy xew di wàcc te amul lim, nooy def ba couvrir ko ci aaya ak aaya alquraan yi ak xadis yonent yi nga xamante ni moom dootul yokkooti. Loolu mooy xam-xamu usulil fiq. Mën nañu yam foofu ci muqaddima bi. Bind bii di ñëw insha allahu ñu waxtaan ci mabadi'u ilmi usulil fiq. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu alaykum wa rahmatullahi. A'udhu billahi min ashaytan rajim.